Ngi leen di fay bu baax a baax ci loo leen nekk, ndax yéen a ngi ci jàmm.
Ñoo ngi ci jàmm. Tey dañ laa bett de.
Tey da ngeen maa bett kay.
Waaw, mais niñ la bette moom daa mel ni nag macha Allah.
Ah, fecc naa kay ba froissé nii rek, toog ngeen bett ma.
Waaw, mais ci la bokk. Ci loo ne ak nga jóge Dubaay, foofu laa njëkk a dugg ak yow, coow li bari. Maam teg exposé njaayam di jaay. Kan mooy maam?
Maam Ndiaye Savon moom femme baran la, xaw ma baran baraaf la. Jóge Dubaay rek dëbb ko ba mokk, coow li bari. Xale yi naan dina jaayam du jaay, ma ñëw jaay lépp mu jeex ci kàttanu Yàlla mbaaxam. Ma ñëwaat fëgg sama dënn, jëlaat attaché votre ceinture rek, demaat fële Maroc, ñëwaat, xale yi ne dina jaayam du jaay, jaay naa ko. Lii dëkk mooy Maam Ndiaye Savon.
Ana li stocké woon moom jeex na?
Jeexal naa fi mu ne, li ma fi indi yëpp lu bees la nii, foire bi nii lépp lu bees la, mais am na bagage yu ñëw nag moom ci kàttanu Yàlla.
Kon maam daal fi mu dafa fas yéene def foire ci Korité gi.
Waaw, bañ ne suba la Korité moom damay dëbb réew mi, damaa décidé pour dëbb réew mi nii ma toogee. Décidé naa.
Décidé nga pour?
Décidé naa dëbb réew mi nii ma toogee nii may waxee ak yéen. Réew mi dama koy dëbb, benn marché dootul xat, benn xale dootul jooy, amatul daal lenn loo xam nit dina ko amati naqar ci réew mi tant que Maam Ndiaye Savon mi ngi fi.
Mais ba xam nga ne maam réew mi da laa bëgg.
Ñëpp a ma bëgg. Maa ko liggéey nag, dama ambiance ba gaañu. Wax naa ba gaañu, ambiance naa, fëgg naa sama dënn, sama caq yëngu, ma dëbb réew mi. Lu ne wax naa ko ci réew mi, bu ma nit ñi bëggee nag dagan na. Maa ko maa imposé Sénégalais yi sama bopp, dama leen a imposé.
Naka maam, mbaa mi ngi gis njaay mi ci boppam?
Ah, maa ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi. Maa ngi gis sama bopp nag, di sant Yàlla rek, di laf cat.
Sa digganteeg fans yi maam, lu mu teg, lu mu jar jaay mu jar, macha Allah. Maam bu waxee nit ñi bëgg ko, lan la, lan mooy di Maam Ndiaye, secret Maam Ndiaye?
Naturel rek, naturel rek. Nit looy def rek nga ànd ci ak naturel, Yàlla sunu borom da ciy teg loxo. Te lu may wax sax man damay toog rek di wax rek, duma xam sax lu may wax, damay wax rek ñu yóbbu samay wax. Te loolu dafa naturel daal, lu naturel la te lu dëggu ci man la lu may def ma, parce que ni may waxee ci internet bi, même bu jeexee noonu laay waxee man. Loolu man sama yaay sax noonu laay waxee ak moom ñëpp.
Mais place bi mii ni ñu ko woon, fi ñu la fekk tey mooy fan?
Fii mooy beneen place bi, mooy fii beneen place bi la. Bee place nag dama jël employé yëpp, comme foofu noonu dafa ruqe, mais dama jël employé yëpp indi leen fii pour ñu foirer fii, parce que bu ñu naree foire fee di foire fii day metti. Ndaxte tey boo wootee joxe numéro yi ne foire am na, dañuy daw dem place be, ndax place bee moo jur place bi. Moo tax ma tëj ko, te fii moo gën a yaatu, ñu indi fii foire bi.
Lan moo tax nga tëj place bi?
Foire bee tax ma tëj ko parce que fee dafa xat te fii moo gën a yaatu. Te boo wootee, man su ma joxee numéro ne foire bi dama koy def, xale yi dañuy tasaaroo ci place yi, te fee duñ fa mën a foire parce que dafa ndaw. Fii moo gën a yaatu, fii moo gën a libre, moo tax ma indi fi foire.
Kon daal Maam Ndiaye mi ngi gis boppam, ndax dem nañ fu ndaw nga nekkoon ñëw ba yokkaat sa bopp.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla nag di julli ci yonent bi, lépp daa naturel rek, moo tax ñu gis sunu bopp bu baax.
Maam, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Di la jox sa wàccuwaay, di la féliciter ci liggéey bu am solo bi ngay liggéey ci réew mi nag.
Ndeysaan.
Vraiment yaa ngi def liggéey bu am solo.
Dëgg la.
Mais fan yee dañoo gis benn vidéo buy circuler ci réseaux sociaux yi. Am benn xale bu góor bu def benn direct, non seulement tuumaal na la, mais ay saaga yu ñaaw mu yëkkati ko ci kaw ni li nga xamante ni moo yàq kanamam, yow yaa ko jaay. Loolu lan lañ ci mën a wax lu leer?
Xale bu góor boobu bugguma ci zone, bugguma ci sax wax, ndax ku la matul gaynde du doon sa nawle. Parce que du nawle bi muy jënd boobu moom waxul woon ni sax moom góor mooy jënd diw bi, ko jigéen ne ko jënd, te bi muy jënd jëndul diw, piling la jënd.
Lan mooy piling?
Piling mooy bi yëngaloon dëkk bi, bi nga xam ni moo ma tax a siiw, mooy piling yaram. Moom la jël diw ko ci kanam, te moom piling bi la diw ci kanam, te piling bi boo ko diwee ci kanam noonu lay mel. Gis nga bi mu ko roccee dafa mel ni tubaab. Foo ko xoolee jamono ji ñu xool daf ko weexal taal, te piling bi du pour kanam, pour yaram la. Parce que boo ko diwee ci kanam noonu lay def, balaa muy xeesal kanam gi da koy def mu def noonu, def ay der. Bu ko gisee ku la gis day foog ne ñu la këpp ndox mu tàng. Moom la diw ci kanamam. Bi ma ko nee génneel preuve, bi mu génnee preuve, bi ma xoolee numéro am, xool kiiwam, ku jigéen moo doon wax ak moom, ku jigéen moo doon wax ak man. Bi mu génnee nag di déborder di wax ay saaga ne ma xam ne du sama nawle, te ku la matul nawle du doon sa gaynde, du ma ko tontu.
Mais ci tay nii rek tey gis naa benn vidéo boo xam génne na ko ba dalaat sa kaw.
Kooku duma ko xool, ñun ay jullit lañ, te kooku du sama nawle. Te su ma xamoon ni góor mooy jënd kii bi, wax naa ko pour mu wax naa ko ba mu dégg ko, su ma xamoon góor moo koy jënd dama ciy sotti asib.
Waay.
Waaw, parce que góor moomul diwu, góor dafa war a régler yam benn place ngay fitti fitti rek naan da ngay diwu mel ni omelette bu tàng. Na su ma xamoon ni yow la, asib laa lay sotti, dëkk bi yëngu.
Déet waaye, mais temps yi nag maam xewatul de.
May ma ko.
Waaw, acca acca acca.
Loolu est-ce que yàqul dara par rapport ak sa clientèle, ñi nga xamante ni ñoo daan jënd produit?
Tey laa gën a jaay. Xoolal pax yi, xoolal palaas yi pax yi. Tey laa gën a jaay, barki Mamadou Fadal. Ku yaakaar ne mën nga maa yàqal, nax nga ko. Man sëñ Fallou ma wis xorom. Sëñ Fall daa yàgg risqué.
Waaw.
Ba nuy dem màq, lan la waxoon?
Maa garanti.
Maa garanti ruu yi. Man Maam Ndiaye Savon ma garanti xale yi fii di jënd bagage yu bari di ko teg. Bu jaree bu jarul, ça me concerne pas. Sëriñ Fallou sama waaja rek laa yaakaar, moom ma wis xorom. Buy moom dafa yem. Man xolal bis bi nit génnee pour bëgg maa yàqal, jour boobu la ma Yàlla di gën a teg loxo. Ndax taal bu Yàlla taal, boo ko taal, boo ko kiiwee mu jal-jali, boo ko kiiwul mu jal-jali. Man Sëriñ Fallou Mbàkke laa yaakaar, te ki ma wéeru daa mat wéeruwaay. Li ma wéeru guy la.
Guy.
Guy déjjati bi day metti.
Bari ko ngay jàmm wala léegi ay?
Sant Yàlla, fi mu ne li may jàmm dama ko ragal a waxati, ndax damaa jàmm ba nagam. Maa jàmm projet laa nekk rek, projet piscine fi mu ne laa ne jàmm naa ba feebar.
Mais Gallo, temps yi bis yi la xew de.
Non, deuxième question.
Waaw, demal deuxième question ba pare, acca.
Rek parce que dañu gisaat keneen koo xamante ni c'est détracteur la, muy Choco No Stress.
Waaw.
Am na benn vidéo bu mu defoon ci yow, gis naa réplique bi mu ci def. Au fait, sa problème ak Choco lan la?
Jotewuma ak moom dara. Daf ko neex rek mu génn di ma saaga ndey, te soxo du nawle, te ku la matul nawle du doon sa gaynde. Te bu doon man rek la njëkk a saaga, bu boobaa mu mën ma metti. Te nit boo koy saaga war nga taxaw fu leer nañu ne lii la la def. Waaye dama koo dogu ci Allaaji Fàllu Mbàkke ci weeru koor bi, Yàlla na ma Yàlla àtteeg moom, ndax damaa nekk xale juddu ci farataag Yàlla ak sunnas Muhammad. Toxuma, naanuma, defuma lu bon, di liggéey te Yàlla rek tax. Defuma ko, waxuma ko, mu topp nafsu bakkanam di ma wax lu ñaaw, teg sama yaay ju baax ji fotoom di ko wax lu ñaaw. Dama laa bàyyi ak Yàlla ak Sëriñ Fàllu Mbàkke, te Yàlla na ma Sëriñ Fàllu àtteeg yow ci weeru koor gi. Buñ ci génnee te Yàlla àttewu ma ak yow, ma xàcc ci bu yoonu murit, barki yonent bi, ndax damaa set wecc nag.
Fan nga teg ni moom du góor?
Kan?
Moom.
Kan du góor?
Moom Choco.
Dama la ne du góor.
Fan ci vidéo bi, ci titrage yi, dañ ni da ngay ko jiiñ li nga xamante ne moom mooy borom ñaari tur.
Waaw, parce que xam nga lu tax? Dama xam ni góor Yàlla dëgg, réel dëgg, du néewal doole jigéen. Yéen ñi fi toog di ay góor Yàlla ngeen, da ngeen di néewal jigéen doole. Du ko def. Waxuma laa nag femme brave, femme bi nga xam ne day xëy di liggéey suba ba jant soow, defu la, waxu la, nga taxaw ci internet yi di ko saaga ndey te tegoo ko fenn, munoo wax ni lii la ma def. Ma ñaan ko Yàlla rek ak yonent bi, ndax njëkkeewu ko ci, xewu ko ci man te du ko mujjee. Te barke Àllaaji Fàllu Mbàkke, maa ko gën a mën a wax ju ñaaw. Lu ma wax duma ci delluwaat, waaye sama ngor moo ma ko mayut ak sama deret ju diis ci biir internet bi, ndax damaa am nawle. Te fii ku la matul nawle du doon sa gaynde. Damaa am nawle te yow amoo nawle. Man sama néegu yaay sama nawle lañ, samay néegu baay samay nawle lañ. Kon duma wax ak yow. Deret ju diis sama sonal.
Mais Gallo, fi may ñëwee mooy temps yi vis yi moo xew, yëngal na TikTok bi de.
Kala visi kooku bu yëngalee TikTok bi war na, ndax Allaaji Fàllu la yaakaar. Fàllu aw bu somi ci kàddu gi càmmiñal ma rem bàyyi Sëriñ Abdou Karim. Nee naa la Sëriñ Fàllu Mbàkke, képp kuy taalibeem da ngay tàq, loolu kenn mënu ci dara. Mami Cobra, Sëriñ Fàlloo ko wis xorom, wis ma xorom, muy dëbb kees, may dëbb Dakar ba mu mokk.
Mais daa mel da ngeen am relation, seen complicité lan la?
Man yoruma numéro am, Mami Cobra yoruma numéro, musuma déggante ak moom. Waaye day taalibe Sëriñ Fàllu, may taalibe Sëriñ Fàllu, te Sëriñ Fàllu moo ne woon sama taalibe fu mu nekk ma jëli ji ko. Yàlla moo ñu boole man ak moom. Mu gëm Mamadou Fadal, ma gëm Mamadou Fadal. Waaye xaw Mami Cobra musuñu déggante, musuñu wax. Benn jour la ñu mës a wax, te man la moom ak Fanta mu ci direct. Ma koy béggee, mu may béggee. Xam nga lu tax? Danoo bokk jikko, muy gaynde may gaynde, muy ruq fee may ruq fii, ñu bokk bëgg-bëgg. Bëgg-bëggam lépp nag, li tax ma naw ko, buy wax danaan sama yaay moo ma tax di liggéey ak sama famille. Te man su ma gisee kuy liggéey ndax famille am, dama lay naw, bëgg la, du ma géranteeg moom mbagg. Te sénégalais yi dama leen di ñaan rek ngir Yàlla ak yonent bi, Mami Cobra du sama rival. Àdduna du yàgg ba ma géranteeg moom mbagg, ndax taalibe Allaaji Fàllu la, may taalibe Allaaji Fàllu Mbàkke, barki Sëriñ Fàllu Mbàkke. Nay dëbb kees, may dëgg dëbb Dakar.
Mais maam, dafa mel ni temps yi jubóo dafa xew.
Ban jiboo?
Ah, ki ñu toogal nii, Fanta, amoon na lu xewoon seen diggante.
Seen diggante.
Dëgg la.
Ñu gis leen léegi ngeen ànd saa su ne, chaque guddi dañ leen gis ngeen def direct di am benn complicité bu grave.
Ngeen toog.
Waaw, loolu dama ci sawar. Loolu noonu bu ngeen ma ci woowee dama ci sawar. Jaal mbub ak jaal caam, jaal ma ca ayra, jaal ma neex maawo.
Nee naa la tey bu ñu demee ba nit ñi ku nekk di fëgg dënnam naan jaal bu bag jaal caam jaal ma ca ayra jaal ma neex maaw à cause de man. Kii ba ko nit di waxal lu baax man maa taxoon.
Maa ko fekkee.
Dama ko daan waxal lu baax. Seytaane waxul dëgg waaye yàq nam xel. Kii sama xarit la. Kii bi may ànd ak moom mënul jënd carax, mënuma jënd carax. Noo daan ànd suba ba jant soow. Lu mu xam wax ma, lu ma xam wax ko, lu mu am may ma, lu ma am may ko, lu mu fu mu xam yóbbu ma. Kii sama xarit la. Sénégal dafa méttee nekk te bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Léeg-léeg dañuy laale te loolu nit mënu ci dara. Mais laale gi du mës a ñaaw. Du ñaaw parce que amitié loolu la. Bañ na ko ba boo ñëwee dama ko daan toog, kii sama nawle la, kii taxaw sama doom la. Mu nit ñëwaan di wax fii ñuy toog di waxtaan, ma ne leen ku dee ak sa bàmmeel dama koy seedeel jikkoom. Boo ñëwee tey toog di wax ci Maam Ndiaye dana naan un loolooy jikkoom, danaan un ah waaw ba génn ci wax ji. Fii laa ko daan seede te boobu jubooguñu. Bu ñu nee Fanta Mboup de wax na lii ak lii, ma ne leen Fanta xam naa ko de, du ci wax. Ndax nit lu mu metti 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 dee ko waxal jikkoom. Man ñii la ma yàlla bëre bundee ay waxa may dundal, ndaxte sunu maam ju baax jee ko waxoon kuy moo woddoo làmmiñ boo noppee rafle. Moo tax damay wax rek, man li may wax loo sax xaw ma ko, lamp yi tàq na ma sax béjjén, ma sax ay béjjéen, damay wax rek.
Mais li nga xam ne moom moo di actualité mooy ci coowal Ada Fass li nga xam ne takk na deuxième femme. En tant que
Ah, mbaa du nu toj ci fii.
Déedéet.
Mbaa du nu toj fii.
Déedéet.
Ada Fass de yàlla na ko yàlla dimbal takk ñaari jabar, xeex bi bari. Ah baax na, yàlla baax na daal laa ciy wax. Lan moo des? Ñaar yan?
Ñeenti jabar.
Ñeenti jabar.
Ah, Ada Fass bu takkaatee dina mitti de. Ñaar la takk, dëkk bi guerre bi jóg, mu bëgg a takkaat. Ada bu mu takkaat nag, Ada bul takkaat. Ah bul takkaat nag, xeex bi bari na de, toj oto yi, caméra yi. Ah yàlla baax na, lii da laa ci def, waxuma ci dara nag. Ay mbër ngeen àq si ma safule, waxuma dara, dama ne la bul takkaat. Ah kan? Zarko. Ñii seen takk gi métti na de. Nii rek laa def.
Léegi xaaral ñu jël.
Takk gi nii rek laa ciy def nii.
Takk gi nag.
Nii rek laa ci. Ay mbër ngeen.
Ay mbër lañ de.
Ay mbër lañ te xamuñu.
Ay mbër lañ.
Léegi ñu dem ci
Mais Makan lu muy ñaax, lu muy ñaax.
Lan ngay ñaax?
Ah yàlla na ko yàlla dimbali rek. Ah jabar ji tamit mu muñal ko nag te yàlla rek tax, ndax li Ada Fass daj. Ah xanaa di nga ko muñal rek te yàlla tax nag te nga muñal ko nag. Man nag xeexu teint noir yoonu ko xees newu ci. Lii laa ciy wax.
Mais am nga gaamu nit ku ñuul.
Ah baax na, damay bañ ñu dóor ci ma gaam ba ii doy na nag, wax fa dëgg yàlla.
Léegi Fanta, ñoo ngi lay nuyu tey. Jaal Mbuub ak Jaal Yaasina, maam géwél nga.
Caam du ma géwél, géer laa.
Yàqu.
Géer laa de.
Géer gu yàqu.
Billaay géer laa.
Nga ne jaal Mbuub ak Jaal Yaasin, bàkk ko ñu jël ko.
Jaal Mbuub ak jaal caam, jaal ma ca ayra, jaal ma neex maaw, sama waaji, sama waaji, ndama ngi ci, gàccee ngi ci. Kii kaafaay magam tubaarkàlla masàllaa, mu baax gën riis, nekk nitu valeur. Barke yonent bi am jom, luñ ko waxal dañ ko sosal. Damaa leer.
Mais nag est-ce que xam nga ne temps yéen ñaar a téye?
Yéen ñaar yéen a téye dëkk bi de Fanta.
Waaw.
Loolu dafa leer.
Daa leer.
Loolu dafa leer, dëkk bi ñoo ko téye kay. Waaw.
Te bu subaa ngeen xam ci dara.
Fanta Mbuub, Mame Ndiaye Savon rek, dëkk bi yëngu.
Mais coow li yëngoon nga génn wax.
Ah génn naa waxoon lu ma saf, ñu interview ma da ngay xam maam, ma ne ko xaw ma ko.
Xamuma.
À tout moment. Barke yonent bi.
Xam nga maam wala xamoo ko tey?
Way ko xam, xam naa ko. Maam dama nag moom depuis lan poto samba siis angale.
Barke Sëriñ
Ndox digga ripañ piki nag fii amuñu dara. Lu mu wax chaque jour nee na ñoo dóorandoo, ñoo takkandoo ci or, ñoo yorandoo ci oto yi, ñoo yorandoo ci palaas yi. Dëgg du neex. Kon damay wax ñiy wax nañ arrêté, xanaa léegi kon ñoom bàyyi nañ kon. Wala bàyyeegoo leen.
Seen secret yéen ñaar lan la ba téye réew mi?
Ah secret ñoo ngi nii rek, jàmm ak salaam rek neex.
Am jom.
Am jom nangoo liggéey.
Ku leen jubale?
Sunu bopp.
Suñu bopp.
Kan moo njëkk a war a mi?
Ah ku baax duñ tudd turam.
Ma yaara moo woote jox ma kii.
Barki Alaaji Fàllu Mbàkke, koo xam ne bis bu ne daf ma daan woo, ku ko jege xaritam.
Moo ma wooye Nag xam nga li problème ba ma wooyee dama ne ko ma ne ko eh. Ñett nga ma de. Bugguma lii nga may def nag. Lu tax nga may jox ma amu ndaw?
Ma ne ko
ah da ngay tiitaru.
Fekk boobu yow namoon nga ko.
Moom moo ma namoon. Moom moo ma namoon.
Ñaar ñii.
Yow billaay dama ciy profité waxaale loolu, nit ku baax moo ñu juboole. Nitu valeur. Nit ku am personnalité.
Dëgg la.
Parce que moom li mu def Dafa amoon keneen ku mu waroon, ñu mu waroon sax laax te defuñu ko. Lii dafa rëy, xamul lan la ci war a mën a, lan la ko mën a apporter après. Parce que ñaari nit yu xulloo nga jubóole leen te Yàlla rek tax. Te kaay ma yëgal la, moom la gën a jege, chaque jour daf ma daan woo ni ma sama xol neexul. Tant que yow ak Fanta mu juboo woo leen, sama xol du mës a neex. Ma lay wax Maya, loo bëgg Yàlla na la ko Yàlla defal, loo dëkku Yàlla nga ko daan. Jàmbaar nga. Barki Serigne Touba, ñi la xamul ñoo lay critiquer, mais nit ku baax nga. Barki yonent bi, du ma tàyyi di wax ci yow parce que xëy na kii xamul, mais man sama diggante yow xam nga. Danga ma daan woo di ma conseiller. Su ma duggee ci direct sax wax bu dee bul dugg ci direct. Fanta lu ma munti def ci àdduna ba ngeen juboo dama koy def. Parce que yow ak Fanta siqoo leen bàyyante. Ma koy ñaanal barki Serigne Fallou Mbacké, li may xol wax sama xol laa ko tibbee. Jooyu ma nag sama man damaa wow bët. Ki wérul.
Coow bi amoon temps yi ñoo ko jàngatee?
Mooy coobal la. Coow natt bi. Ah, xale chaque jour ma wax leen, nee naa dañuy arrêté, maa seen yaay nañ nangu rek. Natt yi wóori assuré yi jubi maa koy def ci digg réew mi.
Dëgg la, mais am na benn bongo man bu mag boo xam ne yoraloon na la natt te ba léegi jotagul a fay xasa.
Bongo man ban la?
Babacar Bongo.
Babacar sama doom bañ a ko fay, déggoo li ma la wax, sakam Babacar am amel ku ma amel danga may fay.
Kii nattam amu ci kersa.
Aw ma ci kersa. Mag ma bokkoon ndey ak baay, boo toogee nattoo sax danga may fay natt bi. Moo tax may la natt yu jubi wóori ku assuré yi, ku ko bëgg da nga ñëw ci jeejaan bu bëgg jaa ca lépp laay def.
Mais loolu noo gisee critique bi nga xam ne ñoo ngi koy def ci waa topp kaa ak waa Nene Tuuti, ñu lay sànni xeer saa su ne?
Bu leen faale nag.
Man lijjantiwuma leen. Man bañ na ko Jànguma.
Ñooñu duñu ay nawleem.
Jànguma.
Ñooñu duñu ay nawleem
Man nee naa la ku bind wala nga commenté damay foog ne merci nga ma bindal.
Mo.
Jànguma de. Man daal naa liggéey rek. Tere.
Eh, waa kopp waa déglu ma, ma wax la, gis nga bëgg ngaa dégg dëgg. Waa topp kaa nanu arrêté topp kaay bañ daree topp kaa ba tey dara gisuñu ci benn avantage. Ñoom heure bi ñuy topp kaa ñun ñu ngi liggéey ay millions di ko takk. Nañu arrêté.
Ñoo siwal sa
Man chaque jour dañ may wax lu bon, chaque jour ñu dugg dugal kenn, chaque jour ñu wax ma. Waaye xam nga lan moo ma jaaxal ci ñoom? Bañ daree topp kaa ba tey lan la ñu trouvé?
Dara.
Ñun heure bi ñuy topp ci kaa ñu ngi takk ay millions di denc. Dañuy liggéey ay don care, ay xale lañu. Barke Allah ji Fàllu Mbàkke, nit duñu faqastal, mënuñu ci dara. Man sama piling topp kaa lañ ko gën a lañ ko njëkk a traité. Mel ni Yàlla damaa xëpp nuñ koy waxe pétrole. Nañu arrêté seen topp kaay, ngeen war a arrêté te ngeen xool li leen di jëmal kanam. Ngeen trouvé.
Nañ trouvé ci réew mi rek.
Maam, réew mi lan nga ciy wax? Coow leeg ci jaan ñaan ci réew mi jàmm yooyu, jeunesse bi lan nga leen di dénk ak jigéen ñi?
Kan la?
Réew mi.
Ah.
Lan nga leen di dénk ak yëngu-yëngu yeeg politique yeeg coow leeg?
Man moom politique du ma ci wax, wax fa dëgg Yàlla. Xam nga lu tax du ma ci wax? Man li may am du politique ma ko may, man politique ma. Man lu politique di xëy naan bu ma xëyee def ko, su ma gontoo def ko, du ma wax ci ñoom parce que intéressé wuñ ma. Xam nga lu ma séq ak ñoom? Heure bi jot ma dugg ci miñ gàcce gi, joxe sama carte, seet ku ma saf borom kanam gu leer nag, jox ko ko te ñibbi. Du ma ko jox borom kanam gu lëndam. C'est bon? Ah.
Ndaw yeeg xale yi nga xam ne agression yi bari ci dëkk beeg yooyu, ñoom loolu di conseil seen dajji bitig yeeg.
Ah, ñoom nanuy wër di agressé rek, ñun ñuy wër. Man de sama place.
Maam ñaari
Baa jënd nga lii?
Weew.
Caméra wax ma weew de, caméra bi nga xam ne boo duggee da lay pompe ba nga dee.
Buy pompe ba nga dee.
Waaw, moom laa jënd sama place.
Boo duggee da lay pompe.
Sama place de xam naa sàcc bu def def la ba dugg fa dootoo ko defar. Booy dugg da lay pompe.
Nga dee ñu jëli la. Pompe bi fan lay jaayee?
Dinaa la fu muy jaayee.
Da ngay dee. Man daal am naa alarme boo xam ne boo duggee danaan weew weew.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Tàggoo, looy tàggatoo?
Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan réew mi am jàmm ak salaam, ndax lu dul jàmm ci àddina jàmm ko gën. Te xamul ni réew bu amee jàmm réew ma day naat. Te ñun Sénégal la ñu nekk, dëkk l'islam, kilifa diine yi tëdd fi. Te Sénégal fii ku ko nar a taal yow yaay tàq jëppet, kenn mënu ci dara. Di ñaanal réew mi jàmm, di ñaanal sunu kilifa diine yi, di ñaan Yàlla na Yàlla saxal jàmm ci réew mi. Xale yëpp loo leen bëgg Yàlla ngeen ko am, ngeen dëkku ngeen daan ko, ndax ku am doo xeex, ñi amul rek ay xeex. Jeex na.
Fanta, looy tëjee?
Ah, comme ni maam waxee rek, nañ ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla musal ñu si cat ak ci làmmiñ sama diggante ak sama xarit bii. Li amoon bañ a amaat. Loolu rek laay ñaan. Ñaanuma leneen, jàmm rek sax ci réew mi laay ñaan.
Dëgg du neex. Waaye seen télé bii nu mu tudd?
Doy waar.
Fekke TV.
Ba ma juddoo ba tey de, ma juddoo ba tey maa ngi gis ñetti micro, maa ngi koy doog a gis. Man ay benn rek lañ may tiimale.
Ah, ñett a ngi nii rek.
Ay benn rek lañ may tiimale. Ba xam nga ne yéen a mën.
Ay xarit ngeen.
Yéen a ma yor de. Kon xale yi, yéen ñi yor benn micro, tàllal leen ñu yor ma.
Maam, ay xarit lañ de la wax.
Ay xarit ngeen kay. Moom ma leen di wax seen xarit bi rek sincère nag.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi. Yaakaar naa ne Mame Ndiaye Savon la ñu dalaloon tey. Gis ngeen ko, moom day wax lu ko saf, lu mu sentir rek lay def. Man dama ko bëgg. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.